Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni auduha bika wa zuriyataha min alsheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazat shayatini wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Barke Borom Tuba, barke Cheikh Mamadou Lamine Bara. Wajaxal kalaami rashidan wa murshida wa fikra nawil wa xalbi arshida. Ñoo ngi siyaaraan mbokki taalibe yi, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak taysiir. Kon jotaay yi nga xam ni ñu ngi ko doon waajal mu jëm ci wàccaayu màggal ngir di jàngat wala ñuy waxtaan ci wala njàngalem sëriñ bi ci ak dundam, dunduk sëriñ bi ba nim fi bàyyeekoo ci zahir, kem liñ ci xam, ñu toqale ko ci mbind ay boroom xam-xam yu wér a wér a wér. Buñ ci jëlee Sëriñ Alaaji Mbàkke rek mu doy sëkk. Kon sëriñ bi mi ngi feeñ ci zahir njëkk feeñu sëriñ bi, njëkk sëriñ bi di feeñ ci zahir. Jamono ju sëriñ bi feeñ jamono ju doy waar la woon lool, ndax jamono nguur la, maanaam nguur ak ndamu, ak jamonoy naxaate ak jaay doole. Alxuraan sax daan nañ ko wattu, waaye dañ di daa puukarante. Ñu ko daan mokkal ñu ëpp na ci daan puukarante. Puukarante mooy ndamu, waaye di ci njabarante ak di xeex ci mbirum xam-xam itam amoon na. Waaye lu ci ëpp ci nit ñi rek daawuñ ko jàng ngir Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala. Dañ ko daan jàng ngir bëgg daraja rek, comme ni ko Sëriñ Musaa Ka waxee rek, mi naan lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay, ci sawu jant fépp mel ni làmbaay, kenn amatul xasdu li wajhillaahi, kaa ngi fóore faf di jaanillaahi. Nga xam te ni kenn amatul ak jublu dëgg ngir soobu yoonu suñ borom subhaanahu wa taala. Nga xam ni la gënoon doon daraja ca jamono jooju mooy doon buur, wala ngay mbokkam, wala ngay ab attekatam, wala ngay ab am dëkkandoom, wala ab dagam daal. Su ko defee nga mën a am ak wóolu ci sa bopp ak sa njaboot. Tubaab yi itam yilif réew mi, am fi doole loolu, nit ñi ragal leen loolu, bàgg ci ku gis ab tubaab day mel ni malaaka la gis. Loolu la sëriñ bi di junju ci way wi: wa minhum man in raa nasraani yaqtibhu min malaayika rahmaani. Nga xam ni ab tubaab buñ ko mësaa gis dañuy daw ngir ragal ko ci seen alal ak seenu njaboot. Kon jamono yi sëriñ bi feeñ jamono ju yéeme la woon, bari woon ay yàq-yàqu lool. Waaye bu ñëwee ci at mi sëriñ bi feeñ ci zahir, sëriñ mi ngi gane àdduna ci Mbàkke Bawal. Loolu bindkat yu bari maas nañ ci, waaye fan la ci Mbàkke Bawal moom bu ci duggee dañuy wute, waaye mi ngi feeñ Mbàkke Bawal ci atum 1270 ci gàddaay gi. Boo xoolee muy 1270 at. Am na bindkat bu wax ni xad wulidal xadimi man xad sharaa sariatul muxtaari ama saraa. Loolu mooy atum saraa la sëriñ bi gane àdduna, te mooy at moomu tolloog atum 1852 wala nga ni 1853 ci atum tubaab. Kon at moom la sëriñ bi feeñ. Boo demee ku mel ni sëriñ Mohamad Ñang, sëriñ Mahmoud Ñang, téereem bi tudd Jaar Jaari Borom Tuuba xëtukat noonu la ko ak lu mel Nahjul Xawim. Nahjul Xawim moom moo ci wax 1852, waaye diggante 1852 la ak 1853. Waaw. Kon lépp ci boroom xam-xam yi loolu la ñu wax 1852, 1853. Am na nag ku mel ni sëñ Abdourahman Lo, moom nee na mi ngi tolloog bisu altine 15 ci weeru baraxlu. Kan mooy waajuru bu góor bu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa? Ñu ngi wax sëriñ Maam Mor Anta Sali, Mooy waajuram wu góor. Ki ko jur mooy Maam Moor. Maam Habiballah mooy baayam. Maam Habiballah Muhammadul Kabir mooy baayam. Muhammadul Kabir Maam Habiballah moo mag ma mooy waajuram. Muhammadul Kabir moo waxoon nag ci ginnaawam moom la ñuy wax Maam Maaram, moo sanc Mbàkke Bawal ci atum 1192 ci gàddaay gi. Omar Ngoone Sabel moo ko daggaloon, waaye taxul mu mën faa dëkk. Moo taxoon mu dëkkal fa ab taawam, mu yobaloon fa ab taawam muy Mouhamadou Farimata Lo. Boo demee ci Irwaan Nadim Sëriñ Maam Leen Jóob Dagana danga ko ci gis. Waajuróomu jigéen mooy soxna Jaaratullah Buso. Sëriñ Mouhamad Ñang nee na Mariama Bousso la tudd, ñu koy woowe noonu, waaye soxna Jaara nag askanam mi ngi bokk ci tool tukkuleur yi nekkoon Gollare ci Fuuta Tooro. Nee nañu sërif la, ndax askanam mi boo ko toppee day dem ba Seydina Asan doomi Seydina Aliyu karamallahu wajhahu. Kon lii mooy incha allah jotaay bi njëkk bi nga xam ni dina leen ko digtal, ndax dañoo bëgg nit ñi di ko topp di ko jàngat, ndax jàngat dundu waaju baax, wax ay jaar yaram dana tax nit ñi di ci mën a jële ay leçon, di ci roy, ndax jamono ji dafa xat loolu te yàqu loolu. Kon lu jum ñu xam ne suñ boroom la, ju dëng ñu xam ne suñ jëmm ji la. Ngeen xaaraat ñu seen beneen jotaay, seen deuxième partie incha allah, ba jotaay bi egg incha allah. Wakun li dëhra wakun ma'i wakun lii saayixan fa xamraami bikun wajaxal bi jaay xayaati saafiya laka bihi ma ajuru daafiya. Barke borom Tuuba.